أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu lislaam boobu, di ziyaara képp kuy dégg sunu kàddu, di ndokkeel jullit ñépp ci at mu bees mi 1442, muy keroog ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam gàddaaye, jógee dëkkam, dëkku ay maamam Makkatul Mukarrama, dem Yasriba al Madinatul Munawwara. Booba ak tey mu toll ci 1441 moo mat, ñu war a dugg ci 42. Ñi ngi ñaan suñu borom at mii ñu génn ak at ya ko jiitu, lépp luñ ci def ci tey wala ci njuumte lu gërëm lawul borom bi, Yàlla nañu ko jéggal, Yàlla nañu ko soppil aw yiw. Lépp luñ ci def ci ak njub, Yàlla nañu ko nangul te fulal ñu ko ba gën gaa kawee ful, barkeb Alquraanul Karim. At mi nga xam ne mooy tàmbali ak at yi ci topp, Yàlla boole ñu ci defal jàmm, defal ñu tawfiq ak sutura, defal nu fajuk xaajo, defal nu saadatu daarayni, texe àdduna ak àllaaxira. Loolu lu yomb Yàlla la, Yàlla nañu ko Yàlla defal barkeb Alquranul Karim. Ginnaaw loolu ñu ñëw tontu laaj yi fi rot, waaye tàmbalee ak leeral. Dañ ma jottali ne fatwa yi nga xam ne ñu ngi koy def fii ci daara ji wala ci daara yi Assiraatul Mustaqim, am na benn tooñkat, benn saay-saay buy jël suñu kàddu ak suñ photo di ko dagg, di ko booleeg waxi ñeneen. Xëy na ku seytaane yabal la ngir mu gàllankoor sunu liggéey, waaye juum na. Lii mbir tey mbir mooy lii nga xam ne ñu ngi koy jéem a xamle ak di ko jéem a leeral ak di ci jéem a laabiranteeg suñuy mbokki jullit ngir Yàlla. Li feeg Yàllaa ngi ñu koy manloo, amut lu ñu mën a gàllankoor, amut lu mën a dox suñ digg ak loolu, feeg Yàllaa ngi may ak man, insha Allahu Rabbul alamin. Kon kuy jël sunu wax di ko dagg di ko booleeg waxi keneen, mu mel ni kuy defar aw waxtaan wu dox suñ diggante ak keneen, wala bëgg a wax keneen lum ko mënta wax wala lum ko ñemewut a wax, jël sunu kàddu di ko jëfandikoo ci jëf yu suufe yooyu, kooku amuñu ci moom luñ koy wax, waaye dañ koy bàyyeeg borom bi subhanahu wa taala, te mu xam ne téeréem bañ koy bindal ay jëfam yu baax ak yu bon, téeréem la, na rempli, na feesal ab téeréem la ko soob. Loolu dañ koy leeral rek ngir képp koo xam ne yegg loolu yegg na ci yow te xamoo nu mu demee, nga xam ne jëfi tooñkat la, jëfi saay-saay la. Ñu ñëw ci laaj bi ci njëkk rot. Laaj bi ñuy tàmbalee mooy laaju mbokk mi Sëriñ Mbàkke Juuf: ndax ki fàtte julli timis ba gee jot mu bëgg a julli timis, julli gee, timis googu dana ko liqaamal wala du ko liqaamal? Tontu li mooy liqaam sunna la, sunna la bu dëgër ngir julli. Sunna la boo xam ne nag daa génn julli gi, daa nekk ci biti julli. Moom ak noddu, noddu sunna la, jullee ko tax a jóg, woote jëmee ci julli, yëgle jotug julli. Liqaam it kazalika, jullee ko tax a jóg, di wane taxawug julli gi. Liqaam gën a sës ci julli gi, gën koo jege, gën a dëgër, gën a feddliku noddu. Julli gi ngay julli ci waxtoom danga koy liqaamal. Naka noonu julli gi ngay fay, julli gi waxtoom génn wala muxtaaram génn nga julli ko ci daruureem, wala sax Muxtaar ak daruuri yëpp weesu na, da nga koy fay. Lu mu ci doon rek da nga koy liqaamal. Kon liqaam day taqoo ak julli.
Ci góor. Bu dee mbooloo muy julli, sunnatul kifaaya la, kenn mooy liqaam, doy na. Waaye kuy julli yow kenn tey góor, da ngay liqaam. Bu dee jigéen la, bu ko neexee sopp nañ ci moom mu liqaam te yalu ko. Loolu nag mooy julli farata yi, comme timis moomu nga laaj, naka noon gee, naka noon suba, tisbaar, takkusaan wala julli jumaa. Julli yiñ dul liqaamal daal mooy julli naafila yi, lu mel ni ay tabaski ki korite ak naafila yi nga xam kenn du leen liqaamal ngir ay naafila lañ. Kon yow mi julli timis faat ba gee jot nga bëgg a julli timis, da ngay liqaam julli timis. Boo noppee da ngay liqaamaat julli gee. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi nee na ku luye ab barabu liggéeyukaay di fa liggéey, moo xam day jaay ak jënd wala beneen liggéey bu mu mën a doon, ba jëmmi jamono mu luye barab bi keneen wala mu jaay ko caabi, li ñuy tuddee jaay caabi, maanaam am na keneen ku soxloo barab bi mu luye woon, mu bëgg ko ko jox ci charte da nga may fay nangam, ñu juboo ci ñoom ñaar, kooko fay ko ngir continuer luye place ba di ca liggéey. Loolu lay laaj atteem ci sharia islamiya. Waaw, loolu jëf la joo xam ne mën naa dagan comme mën naa xaraam. Bu dee luyaas boo xam ne daa am contrat fu mu tàmbalee ak fu mu yem, borom barab bi luye na la barab bi ngir 10 at, juboo ngeen ci 10 at yi wala 5 at yi wala benn at bi wala 20 at yi, nga liggéey liggéey ba bëgg a tuxu wala bëgg a joxe barab bi, bu la neexee nga luye ko keneen wala nga laaj ka koy bëgg a luye am maanaam fay ma nangam ma jox la barab bi, te nga continuer di fay luyaas bi ba 5 at yi ñu ma waxaale woon ak borom mat, wala 10 at yi mat, wala benn at bi mat. Loolu jëflante gu leer la, gu dagan la ci sharia islamiya. Waaye nag bu dee borom barab bi gërëmut loolu, yow la luyee barab bi, xëy na sax wóoluwut keneen, yow la wóolu, te du contrat boo xam ne da ngeen a am fu muy tàmbalee ak fu muy yem. Saa bu ko soobee mën naa ñëw jël barabam, nga bëgg a jaay barab boobu, jaay caabi ji keneen, loolu xarar lay doon. Xarar ci jëflante yi sharia xaraamal la bokk, lu dul rek yenn yenn yoo xam ne fuqahaa yi jàngal nañ ko muy yu ñu settee ci qaayida boobu. Bu dee daal luye nga barab boo xam ne bu weer dee nga fay borom nangam moo leen boole, waaye jamono ju ko neexee mën naa ñëw ne la mbir mi fii la yem, damaa soxla sama barab. Barab bu mel noonu boo demee ba amutoo ci soxla, lay mbir tey mbir rek mooy nga delloo ko borom mu luyewaat ko ku ko soob. Ku ñëw bëgg koo luye nga boole kook borom te génn ci. Waaye boo ko jaayee keneen, mën nga koo jaay tey tey, suba borom ñëw jël palaasam. Kon moom li muy jënd xarar la, lu wóorut la, wóorut la, wóorut ko, dafa lënt ci yéen ñaar ñëpp. Moo tax jëflante googu sharia du ko nangu. Bu dee ci réew yi nga xam ne nag dañuy dox ci charte yu leer, boo luyaa nit barab amoo sañ-sañu jël ko li feeg ma ngi koy soxla. Kooka dem ba soxlaa jox barab bi keneen, moo xam da ko ko luyaa lu ko soob, ndax dagan na nga luye mbir, luye ko keneen, luye kër wala barabu liggéeyukaay, seet keneen nga luyewaat ko ko, lam lay fay nga jël ca fay ka la njëkkoon a luye, la ca des nga def sa poche. Loolu lu dagan na ci sharia islamiya. Bu dee ay loi moo sàmm way jëflante yi ba boo nekkee ci barab boo luye, borom mënta xëy xëy ñëw nangu ko, li feeg yaa ngi warmaal charte yaa ngeen waxaale woon, barab bu mel noonu it boo ko jaayee keneen, nga luye ko keneen wala nga jaay ko caabi ji, gisuñ ci sharia islamiya luy tere, luy xaraamal jëflante googu. Kon loolu jëflante la goo xam day dellu rek ci tabia jëflante ga nga xam ne mooy cosaan, mooy borom barab ba ak kim ko luye lan moo leen boole. Nga xam ne moom bu ko bëggee jaay, la muy jaay lu leer la fi moom, lu leer la ca kab ko koy jënd, loola day dagan. Waaye bu ca lënt amee rek mu daal di doon lu xaraam.
La koy leeral nag mën naa doon lu ñu waxaale ñoom ñaar ba juboo ca, waaye mën naa doon ay loi yoo xam ne moo leen bokk tënk ñoom ñëpp, kenn mënu koo xëtt, kenn mënu koo teggi. Wallahu a'lam. Bismillahi arrahmani irrahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki Assiraatul Mustaqim numéro 2, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci at mu bees mi, tey ñaan Yàlla mu jéggal ñu lépp lu wees woon, waaye mu defal ñu tawfiq, sàmmal ñu suñu diine, sàmm ñu, may ñu ak wér, may ñu ak mucc ci jafe-jafe jamono ak ci balaa yeeg fitna yépp, barkeb Alquranul Karim. Yàlla jéggal ñu bàkkaar yépp, saafara jàngoro yi te faj xaajo yi. Gannaaw loolu ñu ñëw tontu laaj yi fi rot, tàmbaleeku ci laaju sëriñ bi: ñaari rakkay fajar lan mooy waxtoom, ndax buñ noddee noddu gu njëkk rek wala dañuy bàyyi ba asalaatu xayrun minan nawm? Tontu li mooy jullik suba, dañuy wax jullik suba di wax jullik fajar, waaye farata ji mooy ñaari rakk yi imaam di jiite mbooloo mi di ci jàng faatiha ak saar ci biral, te ñu sopp saar yi xaw a gudd. Ka koy julli moom kenn it noonu la koy defee, ñaari rakk ak saar ci biral, na saar yi xaw a gudd. Loolu mooy salaatu sobh, ñenn ñi dañ koy tuddee salaatul fajri. Waaye balaa nga koy julli nag dafa doon sunna bu dëgër bu yonentu digle te daa ko def, li ñuy tuddee ñaari rakkay fajar, mooy nga naafila ñaari rakk yoo xam ne bu la neexee nga naafila ko sa kër door a dem ca jàkk ja. Boo demee ba ca jàkk ja nga naafila ko fii doonul lu aay. Boo ko naafila sa kër ba dem ca jàkk ja, am na ñu ne da ngay def tahiyatul masjid door a toog, am ñu ne du ko jar, da ngay dem rek daal di taxawal. Lay mbir tey mbir daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom da ko daan naafila ca këram door a dugg ca jàkk ja, ñu liqaamal ko mu taxawal julli. Waaye ñaari rakkay fajar yooyu la ci gën mooy bañ caa jàng lu dul faatiha. Yonent bi wér na ne da ko daan gàttal lool, bañ naan ndax jàng na ci dara. Faatihatul kitaab rek lañ ci jàng. Boo ko defee roy nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ca jàng faatiha ak saar it defoo lu aay, defoo lu aay, ñu xamee ko noonu. Waaye waxtoom li mbokk mi di laaj mooy boo déggee noddug asalaatu xayru mina nawm, ndax booba la fajar door a jot. Noddu gu njëkk booba fajar jotugul, dañuy noddu ngir nit ñi mën a yeewu, nit ñi mën a waaj. Moom rek lañ maye noddu julli te waxtoom jotugul. Yeneen julli yëpp dañuy bàyyi ba waxtu jot, daganul noddal leen te seen waxtu jotul. Waaye noddu gu njëkk comme waxtu nelaw la, moo tax ñu maye noddu ca waxtu woowa te fajar xaragul, nit ñi mën a yeewu, mën a waaj. Bu jotee ñu door a nodd nodd goo xam ne ca la ñuy wax asalaatu xayrun minan nawmi ñaari yoon. Kon da ngay bàyyi, bu dee xam nga waxtu fajar, boo déggee noddu ak boo déggul noddu, bu jotee mën nga koo julli. Boo ko xamul nag, noddu gee la koy tegtal, kon bàyyil ba dégg noddu ga, waxtoom jot na nga door koo julli. Loolu mooy mbir mi, wallahu taala a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj ku yor ay xale yu muy jàngal, moo xam alquranul karim wala allugatul arabiya wala diine la leen di jàngal wala tubaab wala beneen xeetu njàng, te daa warloog seen kilifa fay yuñ koy fay ngir loola muy jàngale. Bés yi nga xam ne da cee am ngànt, liggéeyut, lu mel ni mu am xew wala yeneen yu gaar yu ko tee jàngale, ndax bés yooyu dañ ko war a wàññi ca la ñuy fay, wala bés yooyu dara nekkut ci, dañ ko war a bàyyi noonu rek? Tontu li mooy képp ku wax ak sa nawle, waxante lu leer, mu yëkkati doomam teg ci sa loxo, warlul la ak fay ngir nga def ci moom nangam, war na ci yow nga góorgóorlu sa kem kàttan, fexe dëggal jëflante googu te def ko te Yàlla tax. Sàggane ko wala gàttañ lu ca sa ña nga yore war leen a jàngal seeni waxtu di neen, loola moom jaaduwul, daganul. Waaye nag doomu aadama comme du malaaka, du ab robot boo xam ne day mën a liggéey jamono ju nekk, léeg-léeg ngànt lu ko ëpp doole, lu mënul dara feeñu ko. Te ka ngay seqal jëflante bi it xam na loolu, wóor na ko ne yow da nga am ay xew, da nga wéradi, nangam ak nangam mën na laa gaar. Waaye loola aada moo tax kenn du ko waxaale, noonu lañ koy bàyyi. Kon bu la ngànt gaaree, ngànt loo xam ne ngànt la moo la tee liggéey liggéey ba, loola dara nekkut ci. La bon nag mooy sàggane ko.
Wala nga gàttañlu bala la waroon nga bañ koo def. Loola moom mooy li amul solo. Waaye nag way jur walay jox doomam ngir fay la nga jàngal ko, bu fekkee dafa wax ak yow ne la bés boo tardé dama koy wàññi, ngeen jubee ci loola, waa boo tardé bés da nga ko war a wàññi. Loolu nag bu ca bokkul te ci aada du ci faral di bokk, amul lenn lu ci sharia di wax. Aada muxkama la boo xam ne luñ maye la, yemul ci jàngalekat, waaye daanaka liggéeykat bu mën a doon, barabu liggéeyukaay bu ne rek ka fay liggéey du ñàkk bés ngànt dab ko loo xam ne dana ko dox diggante mag liggéeyam, te du wàññi du jeexital dara ca ñam seqal liggéey ba wala ca lañ ko war a fay ca liggéey booba. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, mbokk mi dafa dégg ñu ne Yàlla bala nga koo jaamu da nga koy xam. Misaal mi mooy nit sax boo koy topp da ngay xam aw turam. Waaw, ñu leeral ne xam turu nit tekkiwul ne xam nga ko dëgg-dëgg. Xam dafa am ay tolluwaay yu wuute. Nit ki mën ngaa xam aw turam aku santam, foofu la sa xam yem ci moom. Mën nga ko weesu xam ay waajuram, xam dëkkuwaayam, xam ak njabootam. Waaye loolu yi tolluwaay la rek, taxul nga xam dëgg-dëgg nit ki. Am na lum làmboo, am na lu nekk ci biiram loo xam ne moom ci boppam sax ump na ko, waxuma ak keneen. Moo tax nit loo ko xam-xam rek am na lu la ump ci moom. Yàlla ku ko xamut doo ko gëm. Moo tax jullit bi ba mu xamee boroomam ba nangu ay melokaanam, gëm ko, wéetal ko, di ko jaamu, bokkaaliwut ko ak dara, kooku am na ci Yàlla xam-xam boo xam ne bu jaamoo Yàlla subhanahu wa taala Yàlla nangul ko. Du dàqwante nag mu gën a góorgóorlu, gën a jàng ba xam xaq qadri borom bi, xam ay melokaanam, xam ay turam, waaye xam dara ci kàttanam ak sañ-sañam ak li nga xam ne doomu aadama mën na koo xam ci buntu boobu. Loolu rek lañ ci jublu. Beneen laaj bi nee na day laaj sangu janaaba niñ koy defee. Sangu janaaba ci gàttal, da ngay am ndox mu laab te mën a laabal. Buñ ko waxee mooy ndox moo xam ne soppeekuwul, du xetam, du cafkaam, du kulóoram, dara soppeekuwu ci, mel na ni ndox mel rek. Ndox moomu nga fas yéene sangu, faxe ba sa yaram yépp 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 tooy, du am benn digg bu ndox laalut, nga raxas fépp. Loolu boo ko defee sangu nga janaaba. Def ko ci anam gi ñuy bëgg a wax nag mooy li gën, maanaam nga njëkkee raxas sa ñaari loxo comme ni ngay tàmbalee jàpp ba ci sa tikku jara bu ci ne ñetti yoon. Boo noppee ci loolu nga xobbiku raxas sa jumbax ba ci sa ñaari bëti woom ba mu set, nga def li ñuy tuddee njàppum benn benn, nga galaxndiku saraxndiku fiiru raxas sa xar kanam ba njàpp ma mat benn par benn. Bu la neexee raxas tànk yi, bu la neexee yéexee ko ba ci mujj ak sangu ga. Boo noppee saw yaram nga xaaj ko wetu ndeyjoor gi tàmbalee ca kaw, raxas loxo yi, bopp bi di wàcc ba ci suuf, wetu càmmoñ gi it nga def ko noonu. Loolu boo ko defee rek mooy sangu mi mat na. Wala def nga ko am na lu des ci sa ginnaaw wala sa dënn ak sa biir, nga raxas ko ba tey ba mu wóor na ne daal fépp tooy na, fépp set na. Lii la ñuy tuddee sangu janaaba. Boo ko defee rek daal di ngay laab. Wallahu a'lam. Laaj bi ci topp, soxna si nga xam ne borom këram da koo fase, fasem fayli talaaq raja'i, bëgg koo fayli mu bañ, wala ndax am na sañ-sañu bañ wala déet. Tontu li mooy njuumte nga tàmbalee ca ba ko borom këram fase rek mu génn kër ga dem. Ndax alquran lim jàngale sharia islamiya mooy jigéen ju ne ci buum di sëy, bu ko borom këram fase, rawat na talaaq raja'i muy faseem fayli, na toog ci kër borom këram ga eddawoo fa ba eddaam mat. Saa bu soobee borom kër gi mu fayli ko, sañu la bañ kilifaam wala benn mbokkam sañu la bañ. Bu xeddaam matee te fayliwut ko nag, ci la buumuk sëy door a dog. Waaye li fekk xeddaam jeexul, buumuk sëy gaa ngi fa ba léegi. Sañu la waxaale ab sëy jëm ci faneen ndax jabari jàmbur la. Bu borom këram gi faatoon sax mu donn ko, niki moom bu faatoon borom këram gi donn ko. Kon loolu lu mat a xam la. Bu génnee kër ga tamit borom kër gi bëgg koo fayle te iddaam jeexagul, sañu la bañ, keneen sañu la bañ, ndax ci buumuk sëy la nekk. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Mu des nag jigéen ji nga xam ne dem na ba bëggatula continuer sëy ak borom këram, Sharia la muy xool lu waral loolu, mën naa am ay xàqam yuñ ko joxul la, wala ay lor yu ko borom këram di lor ba mënatu koo muñ. Bu boobaa day bu ko àttekat gëstoo ba mu wóor ne noonu la demee, am na sañ-sañu ñu tasal ko sëyam boobu. Même bu ko borom kër gi nangu la fase it, àttekat tas sëy ba, te sëy ba day tas ci sharia islamiya. Waaye bu dee benn ci yooyu amul, moom moo bëgg a génn ca sëy ba, waxtaan ak borom kër gi ci njekk, waxtaan ak kilifa ya seqoon sëy ba, bañ yeewe ko ci njekk, loolu mooy li gën. Doonte day jotu joxe nangam te ñu wàcc ko, loolu mooy sharia islamiya. Waaye bu dul loolu, jigéen du toog a toog fase boppam dem. Kii ñu fase woon di ko fay li fekk iddaam jeexagul mu bañ, dafa mel ne rek ku génn ci buumuk sëyam bëgg a fase boppam. Moo tax loolu lu daganut la ci sharia islamiya. Laaj bi ci topp, mbokk mi di laaj garab gu ñuy wane ci vidéo bi di wax ne fa la yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam toogoon, garab gaa ngi dund ba léegi, ndax lii lu wér la wala wérut? Lii man amuma ci xam-xam, xawma ndax wér na wala wérul. Ni ko ñëpp di gisee rek laa ko gisee nii, wallahu aalam. Laaj bi ci topp nee na dafa am ñuy wax ne seenu julli àjjuma wérul, ñoom bu ñuy julli dañuy sorewante, te kuy julli dañoo war a sësaloo tànk ak tànk, mbagg ak mbagg. Ñoom nag dañuy sore ngir feebar bi nga xam ne moom lañ wax ne moo tasaaroo ci àdduna te gaaw a wàlle. Tontu li mooy aha kay, loolu du yàq ak julli. Lay cosaan nag te waroon a am mooy ñiy julli nañu sësaloo tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, sàppe yu jóg, loolu mooy sunna. Waaye bu ngànt amee luy tax ku ne beru, ngànt loolu sharia da koy nangu. Kon loolu bokkul ci lii yàq ak julli. Ñii wax ne julli gu mel noonu wérul dañoo juum, bokkul, amul téere booy ubbi, rawat na ci mazhab bi ñuy waxee muy mazhab Imam Malik, ñooy la way julli yi buñ sorewante seen julli day yàqu. Déedéet, loolu ay waxam la waaye du wax ju wér. Wallahu a'lam.
Laaj bi ci topp, mbokk mi day laaj soxna si nga xam ne am na doom altine ci guddi gi, maanaam tey la altine, jant sona, guddi gi dem na ba sori, 11 waxtu muy 11 heures ci la soxna si am doom. Ban bés mooy doon bésu tuddam? Ci mazhabu imam Malik radiallahu anhu, bésam mooy bésu altine bi. Li feek fajar xarul rek, li feek fajar jotul, bés bii di jeex mooy bés bi mu am doom. Kon ku gane àdduna, nattukaay bi mooy fajar. Fajar jot na ba fajar di jotaat, maanaam altine ba nga jullee fajar wala bañ noddee fajar, tàmbalee foofa ba ñuy noddaat fajar ca talaata ja, ku judd rek altine la juddu. Konteel ko juróom-ñaari fan yoo xam ne altine du ci bokk. Moo tax da ngay tàmbalee rek talaata, boo amee juróom-ñaar mooy doon altine ji. Kon loola mooy doon bésu ngénteem. Wallahu aalam.